Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, di nuyu bu baax a baax téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di profité wu nag avant ñuy commencé émission di leen baalu àq, di leen baal àq. Yal na ñu Yàlla boole baal ñu fekk ko ay déwéni déwén. Tey nag ñëwaat nañ ci seen spécial mode Korité 2022. Tey nag ñu ngi fii ci Sicap Mbao, ñëw seet si koo xam ne nii kenn dootu ko présenté fii au Sénégal et partout dans le monde, ci wàllu mode, ci wàllu création, ci wàllu li nga xam ne ci loolu lay yëngu. Ñi jaajëfal bu baax a baax a baax téléspectateurs yi encore. Ma daal di def nii, daal di xaw a jàkkaarloo ak moom. Médoune, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal fii nga xam ni fi lañ la fekk, muy sa diwaan, sa atelier. Ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay bu baax, di leen jaajëfal, di leen kontaan yéen waa BNTV. Di kontaan ci seet bi ngeen ma seet ci mode Korité 2022. Di leen jaajëfal bu baax, di ci kontaan bu baax, di jaajëfal seen téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan partout dans le monde. Di leen kontaane bu baax, di leen wax avec Médoune Création, mode Korité 2022 dara du yomb, incha Allah.
Ay ci dara du yomb, moo tax ñu def déplacement ak dérangement ñëw seet si la. Kenn mënul wax mode Korité wala lu jëm ci wàllu couture wala création fii au Sénégal te du la tudd te du la ci boole. Tey nag ñu ñëwoon seet si la. Tey lan nga ñu mën a indil ci mode Korité bi?
Waa mode bi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ma boolee ci ñi nga xam ni buñ tuddee ñenn ñi, il faut dinañ ma tudd. Di ci sant, di ci gërëm surtout samay waajur yi nga xam ni ñoo ma jàppale ma agsi fii. Di leen wax ni lu garaaw, lu doy waar lañ leen di préparer ci Korité bi. Modèle yu bees tàq, yu rafet, lu extra. Fii ci Médoune Création nag am na lépp: am na prêt à porter pour les filles, am na prêt à porter pour góor ñi, am na prêt à porter pour xale yu ndaw yi. Bàyyiwuñ kenn, unisexe partout, ñëpp la ñuy defal lu doy waay, création yu amul fenn. Yoo xam ni macha Allah, Korité yi moom ku ñu seet si, incha Allah di nga kontaan.
Parce que bi ma toogee fii ci boutique bi tànk sànq ba léegi, maa ngi gis ñuy dugg ko génn di jënd. Rawatina nag buñ nee Korité, lu bari dañ naan tout tànk yi ñoo ko moom. Te gis naa ni fii maanaam yaa ngi nii, gis nga robe yaa ngi tey, baas yaa ngi may gis ni lan moo tax dafa mel ne tey ci tout tànk yi nga gën a basé wu?
Waaw, parce que souvent dañuy wax Korité pour xale yi la. Moo tax mag ñi am nañ, mais xale yi comme nee nañ ñoo moom fête bi, du ma leen bàyyi ginnaaw. Comme c'est la mode, mode c'est pour ñëpp la daal.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu, voilà. Il faut ngay sóoraale xale yi, mag ñi aussi, ñëpp. Mais Korité comme dañ koy basé wu à chaque fois naan xale yi, xale yi, fête bi c'est pour les enfants. Moo tax bii paa ma defal xale yi, gis nga, lu extra. Defal leen lu garaaw, tay baas am na robe. Fii daal ku fi dugg daal, yaakaar naa ne doo fi génne ak ay loxoy neen. Li nga bëgg yëpp da nga koy am ci kàttan Yàlla.
Gis naa tamit ci wàllu couleur yi, ndax ku ni ñaw ak mode, il faut nga xool couleur yi bu baax, il faut nga xool ay couleurs yu fashion, ay couleurs yu osé. Naka nga def ba visé wu noonu?
Di nga xool couleur yi nga xam ni mooy tendance, di nga xam couleur yi nga xam ni moo nekk au top, nga di ko def. Pas lu la neex rek nga def.
Bien sûr.
Il faut da ngay gëstu, ngay xool, di xam li nga xam ni moom moo temps bi foofu la yem, loolu la laaj ngay def lool. Mode bi li mu laaj, couleur et tout ça, mais du lu la neex rek ngay def. Ba tax na fii ci Médoune Création daal amuñu problème mu couleur, amuñu problème mu modèle bu rafet. Temps bu nekk ak li mu laaj dañ ko koy jox ba mu jeex tàkk.
Temps bu nekk ak lu mu laaj. Tey boo ma doon wax Korité bi, ban tissu lañu choisir? Yow mi nga xam ni da nga nekk fi di ñëw, di nga gis jigéen ñi, yan tissu yéen lañ fiy gën di indi?
Waaw, Korité bi moom presque dañu jël brodé pirxa bi. Nga pirxa moom pour l'instant moo nekk au top. Getzner aussi la même chose. Mbasin anneau, Getzner, mbasin riche, mais brodé bi daanaka ren moom lañ gën a laal daal. Pirxa bi moom macha Allah moom.
Ci brodé bi, ci yenn genre modèle lañ lay jigéen ñi di choisir?
Yi, xam nga jigéen ñi léegi moom mode dafa nekk loo xam ni solatuñ lu sexy, solatuñ kii surtout.
Day ample.
Day ample. Léegi xale yi presque bëggatuñ yëre bu seen cintré de trop, bu xat. Ay tunique, ay robe yu rafet. Léegi mode dafa dem ba xam ni dafa yiw daal. Doo nekk loo xam ni dafay sexy nga koy sol sa kii, boo ko solee di nga ko mën a yóbbu daal partout. Fu la neex di nga ko mën a yóbbu, fépp fu la neex daal di nga mën a sol sa yére nga dem fa.
Waaw.
Médoune Création naka lay def ak maanaam, parce que li ma gis fii ci ñaw dafa bari, macha Allah, gis naa ñaw yu bari fii. Naka ngay def ba mën a liggéey liggéey boobu? Ak yow dafa am ku lay jàppale sa ginnaaw wala?
Waaw, sant Yàlla, liggéey bi gaa donte yombul, mais juste benn loxo mënul lépp. Juste dina am ñoo xam ne ñu ngi sa ginnaaw di la jàppale, muy samay employé xam ne à chaque fois lu ma dugg dañ ciy taxaw, dañ ciy nekk, dem ci ak man ba mu jeex, dama ci jàppale. Juste ko comme man maa ne ci bopp bi, mais kenn nit mën nga am sa idée, sa xalaat, sa création, mais il faut am ñu la jàppale. Parce que kenn nit kese mënul dara. Kenn ku ne yow kenn ku nekk ni yow kese yaay def li ngay def, loolu c'est impossible. Am na mbir boo xam ne bu taxawee dafa am équipe bu fi nekk.
Nekk sa ginnaaw.
Nekk sa ginnaaw boo xam ne bu macha Allah, bu nangu tamit. Boo xam ne daal yéene nañ liñ may defal, moo waral lii yëpp, macha Allah.
Bien sûr, macha Allah.
Mu réussir normal. Ñaw yi set, finition yi macha Allah, lépp ñu koy teg ko ci yoon daal ba mu normal, macha Allah daal.
Macha Allah, ñuy nuyuwaat bu baax téléspectateurs yi nga xam ni ñu ñuy seetaan ci BNTV. Ñu leen di fàttali yéen a ngi ci seen émission spéciale Korité, ñu nekk ci wàccaayu Korité bi. Tey ñu ñëw fii ci Médoune Création, fii ci Sicap Mbao. Médoune, ñu ñëw tuuti ci li nga xam ne ni xam nga jamono ji fi ñu toll nii dafa metti, te ku gis lii mën naa am ne xëy na njëg gi dafa jafe loolu tamit. Lan nga ciy wax ñi nga xam ne nii ñooy say client ak say clientèle yi?
Waaw, jamono ji moom neexul. Metti na, du ñëpp a yam, du li ngay def tamit du ñëppay am prix bi. Mais fii ci Médoune Création dañoo def loo xam ni ku fi dugg fa tabaarfakàll, li nga soxla yëpp ak bépp moyen boo fi ñëwee tarkaal, duñ la bàyyi nga dem. Parce que am na prix yëpp, ku fi dugg fa tabaarfakàll moom doo fi génne ay loxoy neen. Parce que Médoune Création prévoir na pour defal ñëpp. Donte àdduna ñëpp matalewuñ. Te jamono ji naqari na naqari koo xam ni looloo waral Médoune Création def tout ba nga xam ni ku fi dugg di nga am lu rafet. Di nga am loo xam ni boo ko solee dinañ la laaj ku la ñawal, ba pare day nekk lu moins cher.
Loolu lu am solo la. Kon nag yéen a ko déggandoo, képp koo xam ne rek bëgg nga solu ci korite gi, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, boo defee déplacement ak dérangement ñëw fii ci Médoune Création. Nga fàttali tuuti numéro téléphone bi, ñu daal di koy affiché ci écran bi. Numéro téléphone bi lan la?
Waaw, fii Médoune Création ñu ngi fii en face terrain basket bi ci Kambaaw. Numéro téléphone bi 77 181 28 68.
Ok, mi ngi noonu. Kon nag ñu laaj la rek li nga xam ne mooy sa kàddu gu mujj gannaaw ba ñu ñëwee fii seet si la. Lan ngay wax sa client yi nga xam ne depuis ba nga dooree ba léegi yaa ak ñoom yéen a ànd, ñi nga xam ne ñi ngi lay jàppale, ku mel ne say parents, say sœurs, say petites sœurs, lan nga leen di wax, sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu mujj mooy may sant samay waajur rek, di leen gërëm, ndax lépp ñoom la. Su ma demee ba agsi fii tey, ñoom la. Lépp lu ma mën di am. Man daamaa bi lu ma am, samay waajur ñoo ko moom.
Ndeysaan.
Ndax ñoom lépp ñoom la. Avant ñoom la. Présent ñoom la. Après lépp daal ci ñoom la. May si tegal sama emploi yi nga xam ne ñoo nekk ak man di liggéey, jàppale ma, comprendre ma, ndax liggéey ak man yombul parce que dama metti. Liggéey ak man dafa yombul, dafa metti. Mais dañ may comprendre, di ma soutenir. Samay cliente aussi maa ngi leen di kontaane, di béggee si ñoo bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ.
Ndeysaan.
Boobu ba tey bàyyiwuñ te mi ngi bëgg a yàgg nag. Macha Allah, mais boobu ba tey bàyyiwuñ, lu ma leen defal neex. Man dem naa ba samay cliente duñ xool modèle.
Ndeysaan.
Xoolal lu rafet nga defal ma, xoolal lu rafet nga defal ma. Xam nga loolu, nit ku la jox confiance, jox la boppam, li nga koy defal mu neex ko aussi. Rek mooy defee noonu. Mais maa ngi leen di kontaane, di leen sant, di leen gërëm ci confiance bi ak fidélité bi tamit aussi. Di si kontaan bu baax, di leen gërëm, di leen wax awma seen fay. Gannaaw bu samay waaju jàllee, lépp ñoom la, samay cliente.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ma leen di fàttali mooma solo ni bàcc ma Samba. Gis nga, macha Allah, lii dafa mel ne vert fluo la wala?
Waaw, vert fluo la, Getzner la. Dafa ko ci perlage ci kaw. Def ko ba mu kii.
Classe na, tubaabe na. Macha Allah, mën nga ko yóbbu partout fu la neex.
Mën na dem fu ne.
Mën na dem fu nekk, waaw.
Mais macha Allah, macha Allah, rafet na trop te yiw na daal.
Te yiw na.
Te yiw na, li ci am solo ndax mi ngi nii dafa wàcc ba ci suuf.
Wàcc ba ci suuf, Getzner la bu rafet. Ñu pàcc ko ak tissu bu rafet, def ko robe taille princesse boo xam ne mën nga ko yóbbu partout daal.
Ndeysaan.
Doo ko ragale yóbbu fenn.
Ndeysaan.
Ñun daal li ñuy créer mooy dañuy créer pour foo bëgg a fël rek.
Pour foo bëgg a fël rek.
Nga fële fa.
Macha Allah, merci beaucoup. Ñu leen di kontaanee bu baax a baax. Tey nag ñëwoon nañ fii ci Médoune, ci Sicap Mbao. Ay ca numéro téléphone bi mi ngi noonu ci sunu suufu écran. Ku ci bëgg mën nga woote ci numéro téléphone boobu, nga ñëw lépp loo bëgg rek. Bu fekkee xale nga, mag nga, góor, jigéen, lépp loo bëgg rek ci kattanu Yàlla, boo ñëwee fii incha Allah di nga fi fekk Médoune, dinañ la dalal, takal tatagal la. Am na benn équipe bu doy waar bu fi nekk tamit. Boo ñëwee dinañ la dalal, accueillir la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu ñu jógee foofu nag, xam naa dañuy doxantu ba marché Zinc incha Allah, dem seeti Soda Pouye Fashion. Buñ fa jógee daal di dem nag foofu ca diwaanu Géejawaay, dem tamit seeti kooku nga xam ne mooy Balde, taalibe sëñ Abdou Karim bi. Buñ fa jógee nag dinañ jaaraat foofu, xam nga ni ci Takku Création. Waaye le temps que may dem foofu ci Soda Pouye Fashion ak ci Balde, ay ca ñu dugal li nga xam ne nag mooy ci wàllu fulaar yeeg ci wàllu lépp loo xam ne ci loolu lay yëngu. À tout à l'heure.
Safari sagero war naa la doon wi ero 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 ero. Safari sagero war naa la doon wi ero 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 oh oh oh. Selfie balaa ma rafetoon yow bul ndaamoo keneen. Selfie e wax ka ca kaw raw sama si ne.
Cant ak ngërëm ñeen na leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci BNTV, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gannaaw ba ñu demee ci Médoune Création, jaar ci Soda Pouye Fashion, ne woon naa leen nag fii nag nañuy ndar képpe li nga xam ne mooy émission bi muy spécial Korité bi 2022. Tey nag ñu ñëw fii ci fii bi, ñëw seet si nag taalibe sëñ Abdou Karim bi, taalibe Serigne Touba bi, taalibe Serigne Falilou Mbacké bi, muy Balde Couture. Ñu def déplacement ak dérangement, ñëw seet si ko fi nga xam ni fi la nekk, fi lay daane dooleem, fi lay defee léppam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Sama mbokk taalibe, maa ngi lay nuyu de.
Safa, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la màggal bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf.
Di la nuyu ak waa BMD fii TV. Di leen màggal bu baax seen déplacement, di la fay bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf. Tey nag li yàgg nañ ko bëgg, waaye tey la ko Yàlla dagal ñu daal di ñëw nag xool naka nga nekk ci liggéey bi ak liggéey bi fan la toll, rawatina dañoo jëm ci événement muy Korité, autant pour moi. Ñu bëgg a xam Korité saa bu ñëwee rek tendance day am, création day am, beesalaat day am. Loolu fan nga ci toll?
Waaw Sista Fa, àdduna moom boo ci nekkee moom tout le temps rek, chaque jour événement la, kon nu ñu koy faral di waxee. Ndax ñun moom daanaka ci programme la ñuy dox, ci ñaw la ñuy dox. Événement bi nag, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ci di doxal bu baax a baax ba li ci des bareetut. Kon defe naa liñ passé moo ëpp li ñu dese. Li ci nekk, li ci des dañuy finir rek, fas yéene ko waxtaanee clients yi. Di leen def lu neex, di leen ñawal lu baax. Ñu koy sol di ko yaam gën a xam.
Incha Allah, di ko enjoy.
Waaw, di ko enjoy.
Korité bu ñëwee, Tabaski bu ñëwee, événement bu ñëw rek am na loo xam ne nii mooy nekk en mode, am na loo xam ne nii muy couleur, muy ci wàllu dàll, muy ci wàllu, mais ci yow ci li ngay yëngu ci loolu lay ñëw, maanaam ci wàllu mode, lan moo xew, ban tissu moo génn, ban couleur moo génn ak yan genre ñaw nga koy ñëw en ce moment?
Waaw, ren moom li ëpp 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 pirxe bi moom bari na trop, te ñu ngi koy ñëw rafet.
Pirxe bi.
Brodé pirxe bi rafet na lool, te ñu ngi koy ñëw ay taille basse yoo xamante ne mar day taal, ay taille basse yu rafet, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi koy ñëw ay taille basse yu rafet. Di ñëw aussi ay robe décolleté yoo xamante ne dañuy lancé ginnaaw gi. Des fois ñëw ko ay robe cache-cœur yoo xamante ne kanam gi dañ ciy def say bouton bopp fant kanam gi, ay ñëw yu rafet daal dëgg, comme genre bi ñu wékki nii, ay pirxe la yoo xamante ni rafet na, xew na, te aussi doy na waar daal.
Doy na waar.
Te ñu ngi koy ñëw rafet, wax dëgg fa Yàlla.
Damay faral di wax ni jigéen dana bëgg solo, mais du peut-être du xam nu muy solo. Lu ne ak fa mu war a dem. Boo waree dem ville, li nga war a yóbbu. Boo waree dem ci màggal, li nga war a yóbbu. Boo waree dem ngénte, li nga war a yóbbu. Cérémonie yi ak baptême yeeg yooyu yëpp. Est-ce que loolu tamit di nga ci viser ak jigéen ñi, di ci waxtaan ak ñoom? Parce que yenn saa yi nga dox ci biir dëkk bi, tase ak jigéen mu sol loo xam ne nii lu jëm ville, mu yóbbu ko loo foo xam ne nii baptême la jëm wala mu jëm cérémonie. Loolu est-ce que yow di nga ko basé? Parce que parfois jigéen bi day ñëw rek ni la ñawal ma. Est-ce que yow di nga ci waxtaan ak ñoom ci loolu, ci wàllu création beeg ñaw bi fu mu war a dem?
Waaw, man des fois sax boo jënd ci tissu, dama la naan boo demee ba ci boutique ba woo ma. Ma ne la jëndal lii, jëndal lii, boo ñëwee lii laa koy ñaw. Des fois nit dem xew, doo xam lu muy ñawlu, wala borom xew ne ma bale dama bëgg nga xottil ma. Man maa jël xaalis bi demal sama bopp jëndal ko lu rafet. Ñu ne ko lii ak lii, lii laa koy ñëw, lii ak lii, lii laa koy ñëw, parce que ñun ñuy liggéey tamit ñoo mën a xam lu nekk fa muy dem. Lu nekk ak am na fu mu war a dem. Mais des fois nit day sol loo xam ne doo xam fu mu ko yóbbu.
Non.
Bu ko defee dafay dem di réer.
Da ngay réer.
Dafay fekk leneen.
Da nga koy fekk leneen. Fekk fa ay xale yu meilleur.
Fi la fay xale yu meilleur yu danse.
Ay xale yu fashion.
Maa ko wax. Xale yi dañuy ñëw ci Balde rek mu. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waxtaan ko.
Solu dafa bokk ci sunu dundin quoi. Ndax solu dafa baax ak fi nga ko war a yóbbu ak ni nga war a soloo. Loolu lu am solo la. Balde commencé na, ndax man bi ma lay njëkk a xam fële laa lay njëkk na fekk. Tey ma fekk la fii. Balde jóge na fii ñëw fii. Loolu ku la ciy laaj xam naa di nga ci sawar. Loolu naka la demee ak fi nga jógee ba ñëw fii?
Loolu moom si safa bu ma ci nit laajee damay sawar lool, ndax ku yokkut yaa wàññi.
Dëgg la.
Te ku nekk ci milieu ñaan nga Yàlla yokk. Fa ñu nekkoon fekk nga ñu fa, fa ñu nekkaatee fekkee nga ñu fi, te ñu ngi ci yeneen projet yoo xamante ne incha Allah bientôt dina sotti, yàggatul dara. Waaw, nañ ñu xaar ci yu bare bari bari incha Allah, ndax damay faral di wax naan ci samay émission yu bari naan ñaw fu ko sama moroom yóbbuwul, man am naa gëm-gëmu yóbbu ko fa. Te waxuma ko ngir émission donc dama koo gëm sama biir xol, loolu laay dund, noonu laay doxee, noonu laay waxee. Wallaahi dama bëgg fu ko samay mag yóbbu, man Balde Baye Fall jeune tailleur ma yóbbu ko fu raw foofu. Ndax bu dee man-man bi mu ngi fi, macha Allah, kaar. Bu dee jom bi mu ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Te loolu la ñuy doyee tailleur, n'est-ce pas?
Loolu lañ koy doyee.
Dëgg-dëgg. Waaw, kon mooy loolu.
Ñu leen di fàttali yéen a ngi seetaan seen émission spéciale mode Korité. Tey nag ñu ñëwoon seet si Balde Baye Fall bi. Li ñuy wax saa su ne ci nit koo xam ne ni ci wàllu bi ngay yëngu saa su ne, tey buñ la doon laaj tey yan jafe-jafe nga am ci lii nga xam ne moom ngay def, lan nga ñuy wax?
Waaw, milieu bi Sista Fa dañ ci amee jafe-jafe yu métti yoo xamante ni am na ci jafe-jafe yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ci yoo xam ne làmmiñ dina ko laal, ndax milieu bi dafa doy waar.
Rawatina nga nekk xale comme ñun, macha Allah, ni ñu suñu borom bindee, ñu nekk ay ndaw ne ci aar bi di doxal. Nit ñi xam ñu as tuut donte bariwul. Ñu ci dund ay difficultés yu méttee méttee yoo xamante ni lépp rek ci milieu bi la laaj. Waaw, des fois nga am jafe-jafe ak clients yi, mais des fois en dehors clients yi, des fois nga am ci jafe-jafe yu métti yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla mënoo ko tudd. Mais ay difficultés la yoo xam ne yu métti la.
Kenn mu ko tudd daal ci télé.
Waaw, yu métti la nag, yu métti, parce que tamit des fois nga jëflante client, xolam naqari, loolu garaawul, ci milieu bi la nekk. Mais am na loo xamante ni en dehors milieu bi la nekk, ci biir milieu bi nga koy fekk te ci nga koy bàyyi, mënoo ci dara, da ngay ànd ak moom rek. Ba keroog ngay seet ne noo def. Mais ci ñaw la ne. Ñi may seetaan xam nañ li may wax. Amaana ñi ne ci milieu bi aussi dinañ xam li Balde di wax lan la. Waaw.
Ñu dikk ci wàllu client boobu nga wax, client bi toujours day bëgg ñawam pare à temps, surtout jigéen ñi. Nga ñawal ko ko ni nga ko bëggee. Mas na la dal benn bis nga ñawal client, maanaam mu ne la lii laa la bëgg nga ñawal ma taille basse wala marinière wala robe wala dala, nga faussé ko complètement? Loolu bu la dalee, naka ngay dundee ak client bi?
Waaw, des fois ma ñawal client si Stafa faussé ko, mu metti ma man. Wallaahi, des fois daf may jaral sax ma dem jëndali ko tissu. Ñawalaat ko ndax mu kontaan, ndax mbégte client bi moo ñu yóbbu ñun. Du xaalis. Xaalis bi dañ koy lekk rek mu jeex.
Mu jeex.
Mbégte client bi, xolu client bi di sedd, moo lay avancé loo yow. Ci boo ko xamee ak boo ko xamul. Barke Serigne Touba. Ndax nit ki xolam tàng, loolu beneen affaire la. Ci Stafa te ñun ñaanuñu ko Yàlla, ndax dañuy ñaan Yàlla tout le temps rek di avancé, te li ñuy tax avancé xam nañ ko. Mbégte client bi la. Sérieusement.
Parfois événement day jot, maanaam boo ñëwee ci tailleur bi da ngay fekk xale yu jigéen yi rang. Ñii boo gisee seen kanam day belli. Ñi nga gis seen kanam mu lii. Est-ce que tailleur dina mën a matale lépp ci bu événement ñëwee? Maanaam ñëpp nga bëgg leen satisfaire, est-ce que loolu mën na ne? Parce que yenn saa yi da ngay dugg ci benn atelier tailleur, pour man par exemple, je donne un exemple. Man mënuma rang, yow xam nga loolu.
Waaw, xam naa loolu.
Du ma rang ci salon, du ma rang ci tailleur, du ma bu ma ñëwee parewul, je rentre chez moi. Mais am na ñoo xam ne dañuy teral ñu toog di rang. Yow loolu naka nga koy dundee?
Waaw, xam nga tey programme sur programme boo koy liggéeyee, daanaka rang mënut a ñàkk, mais day fekk ñu ñëw di jël seen ñaw. Man kaye bi laay liggéeyee. Secrétaire bi day xëy ne ma lii ngay ñëw tey, lii la ñuy joxe, bi sangam lañ koy joxe.
Fa organiser daal.
Voilà. Ñun moom kaye bii la ñuy liggéeyee. Boo xëyee dañu man damay xëy taxaw, mu ne ma: "Balde, tey lii ngay ñëw, lii laay joxe, programme bii laa teg tey." Yàlla dogal na bi ñuy sancaatee place bi ba léegi noonu la ñuy doxee. Waaw, moo tax rang bi du fi bari. Dugg beeg génn bi du fi bari. Ku ñëw da ngay jël sa ñaw dem, wala nga ñëw natt sa ñaw mu xat, nga toog ñu yokkal la nga dem. Par rapport au début. Parce que léegi nag ñu ngi am tuuti expérience ci ñaw. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Parce que ñu ngi ci yàgg. Rawatina nga jóge fenn ñëw fenn, da ngay teg leneen loo xamante ni bu fa ñuy ñëw ñëwee dinañ xam ne carrément kii fa mu jógee fi mu nekk ne am na beneen changement bu mu teg ci dundam. Moo tax.
Ñu ngi ci cappaandawu émission bi. Nit koo gis am na ñu ko jàppale, am na ñoo xam ne ni buy def dara dañ cey jàpp téye ko bu baax a baax. Kan ngay gërëm ak kan ngay sant ak naka ngay lan moo nekk ci sa kanam ci wàllu li ngay def?
Moustapha, man de wax dëgg fa Yàlla, di gërëm ki ma amul cantam rek ak ngërëmam mooy ki ma jàngal ñaw, Abdou Mbaw.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax su ma tollee fii tey moom la. Tuddee naa ko sama taaw bu góor.
Ndeysaan, rafet na.
Mu nekk nit ku baax koo xamante ni macha Allah, moom rek su ma ko tuddee doy na. Li ci des may sant sama yaay. Ndax yow xam nga li ma lay wax, sama yaay moom sama xarit la. Ma koy gërëm bu baax a baax a baax, Fanta Balde, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu bàyyi ko fi ba li ma ko bëgg defal lépp ma defal ko ko.
Amiin.
Di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana firdawsi. Mu nekkoon baay ju baax boo xamante ni bëggoon naa li lépp fekk ko fi.
Ndeysaan.
May nuyu suma entourage ñëpp, staffu atelier bi, mami Mamita maa ngi koy nuyu, suma secrétaire. Ku ci mel ni sëñ Xaadim Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax, suma secrétaire. Di nuyu suma njabootu bopp.
Xol bi dafa xaw a tooy de.
Di nuyu suma njabootu bopp, ah. Di santaat sama yaay, barki Serigne Saliou. Maa ngi koy sant bu baax. Si Tafa, may gërëm kenn koo xamante ni sama xarit la. Samay soxna samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Sama aawa nag maa ngi koy gërëm bu baax, Penda Ndaw.
Ndeysaan.
Kenn la koo xamante ni ci man daf maa jàppale. Barke Serigne Touba. Sama aawa daf maa jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom bu ma waxee rek dina xam li may wax lan la. Ma koy beral cant bu baax a baax a baax, yaayu xale yi.
Uuf na ma, uuf na samay wayjur, uuf na samay rakk, uuf na samay doom.
Ndeysaan.
Soutenir na ma.
Ah, aaw yi seetaan, jóg leen manifester.
Barke Serigne Touba, daf maa soutenir bu baax a baax a baax baax.
Li neex na torop.
Ma koy gërëm bu baax a baax. Di nuyu suma ñaareel soxna Fama Thiam. Ma koy beral ak cant moom it ak nuyoo. Macha Allah, ba mu ñëwee ba léegi yàqu ci dara. Thiam Babel Demba Thiam, Ali Demba Ngoone ak Ali Famaram Thiam, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Xam nga, di sant sumay rakki bopp yi nga xamante ni macha Allah aw ma ñu doon ñoom. Man Sista Fa du ma ñaw, mais bu ma tollee fii rek ñi may jàppale la.
Lay jàppale la.
Xale yi aw ma seen fay, ku ci mel ni Mamita day sonn ci man. Parce que Serigne Touba day xëy toute la journée ci sama bëgg-bëgg rek lay dox. Ci li ma neex lay dox, ci li ma neex lay dox, ci li neex client lay dox.
Ndeysaan.
Yow ma lay gërëm.
Merci.
Ndax macha Allah bi ñu xamante yàgg na, yàggu daaw la ci heure bi.
Sëñ Fallou ñu
période tabaski sëñ Fallou boole ñu. Nga nekk nit ku baax, ku may conseillé, yéene ma sa alal, yéene ma sa lépp. May nuyu sa caméraman bu ñaawut bi, Baye Fall. Moom maak moom xam naa dañuy xool ku ci xëccoo rek.
Mooy lépp, mooy nekk mooy nekk réalisateur bi, mooy nekk caméraman bi.
kuy doon original Macha Allah.
Moo nekk.
Macha Allah, dafa baax, dafa baax, dafa baax. Sista Fa, may sant rek, ma lay sant rek.
Amin waaye.
May gërëmaat sama patron bu baax, Abdou Mbow.
Merci beaucoup.
Moom xam na li may wax, Mbow ngaa la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax.
Merci beaucoup.
Li ma defal jomm na ma. Barke Serigne Touba Xaadim Rasul, li may wax sama xol laa koy jëlee. Li ma defal damaa jomm, Abdou Aziz Mbow.
Ndeysaan.
Ma koy gërëm bu wér a wér a wér a wér. Mbow ngaa la bàyyi xale yi, daf maa bàyyile doomam.
Ndeysaan.
Man ma tuddee ko sama doom.
Rafet na, rafet na.
Mu nekk bu baax.
Ànd bi rafet na.
Wallaahi azim, maa ngi sant ñëpp.
Macha Allah.
Di gërëm ñëpp. Ku ma tuddul ci émission bi, temps bee ko matewut, waaye sant naa ñëpp.
Jërëjëf.
Gërëm naa ñëpp.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Balde. Mbokki téléspectateurs yi, Balde, nga joxe sa numéro téléphone, ku la bëgg a jot fan lay jaaree, ñu affiché ko ci écran bi.
Waaye numéro téléphone moom daanaka benn numéro la, moom du fay. Mooy WhatsApp bi, mooy TikTok bi, mooy Instagram bi.
Mooy lépp.
Mooy 77 134 72 99. Balde Baye Fall Couture ngay def, lien yi di nga ko gis.
Ndeysaan.
Boo duggee Instagram moom ngay tapé. Boo duggee Facebook moom ngay tapé, boo duggee TikTok moom ngay tapé. Boo tapé Balde Baye Fall Couture rek dina la ko génneel incha Allah, logo bee ci nekk.
Ay ci mi ngi noonu, ñu jaajëfal bu baax a baax téléspectateurs yi, rawatina nag ñi nga xam ni ku ci ne jaar nañ sa diwaan, ku mel ne Médoune Création, ku mel ne Tako Création ak ki nga xam ne mooy Sodo Pouy Fashion nekk foofu ca marché Zinc. Ñu terminé fii nag en beauté, fii nga xam ne nag mooy fiiñ bi ci Balde, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké. Directeur, di nga ma may tuuti nag ma am ñu ma gërëm, jaajëfal leen, ndax nit ku ne lu muy def am na ñu cay jàpp, am na ñu ko épaulé. Ku mel ne Makhtar Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, Diop Dioba Juba, ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk fële ca Beau Maraîcher, nekk ca bus Force ya, bus travel yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom tamit, di leen sant, di leen gërëm ñoom ñëpp, cat ba cat mënuma lim ñoom ñëpp, macha Allah, dañoo baax yi, macha Allah. Kon nag ñu leen di jox dig daje incha Allah ci beneen émission ci spécial Korité wala spécial Tabaski ci BNTV. Jaajëf.